Del Info Rewmi, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay comme ni ñu koy defee chaque jour. Àndatina ak ki ma war a àndal muy Mbaye Kébé, l'infatigable, le meilleur de sa génération. Nee naa la nag chaque jour dañuy topp actualité, ndax actualité day dem ba dañ koy topp ba ci biir santé, parce que actuellement fi ñu toll nii njaayub ngaram mi mel na ni ci dëkk bi tulleeg maale. Xale jigéen yaa ngi suppositoire, ñi di oméga 223, ay ñoom Iptolif, ay ñoom yooyu yëpp, te ñu koy jaay ñoom nangu ñoo feeñ. Man damaa bëgg a xam tey Mbaye Kébé affaire bi naka la demee ci wàllum njaay googu noonu. Bàyyi ma jox ko moom mii di Baye Daaru, ñu daal di nuyoo, ñu waxtaan nag ci li nga xam ne tey moom ci la yëngu. Baye Daaru, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa ngi lay fay di la siyaar, jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu baax ci teewaay bi, di ko rafetlu bu baax a baax.
Lan moo la dugal ci jaayum garab mi?
Waaw, njaayam garab li ñu si dugal mooy job rek, travail rek. Et puis tamit wax dëgg Yàlla tamit nekk na liggéey boo xam ne tamit maanaam am na avantage daal, dañu ci gis suñu bopp bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais loolu moo ñu satisfaire ba tax ñu di ko liggéey, wax dëgg waaw.
Actuellement nii ñaata at yaa ngi ci?
Ci 2 ans.
2 ans ba léegi yaa ngi jaay garab yi?
Jaay garab.
Mosoo ci am benn problème?
Non, mos si am ay problème.
Genre ban genre problème?
Comme ay wàllum douane ak genre yooyu noonu. Daa am sama.
Parce que c'est pas légal.
Waaw, ndax waaw, c'est pas légal.
D'accord, mais loolu du risque nga xam ne lii c'est pas légal, alors que yéen a ngi fii tey di ci yëngu. Du ma tudd marché bi, mais yéen a ngi ci marché yi di ci yëngu. Est-ce que loolu c'est sûr, un jour rek wala ñaanalu ma leen ko rek, nit ñëw ne leen lii dañ koy inter jël seen bagage yooyu yëpp, ndax loolu mës na la arrivé?
Waaw, loolu moom li mu ñuy arrivé bari na, mais toujours lii mooy suñu liggéey, mënuñu ko bàyyi. Mais à chaque fois moom boo xam ne arrivé ñu rek, ñun dinañ xool nuñ ko lijjantee ba génn ci affaire bu ñu ñëwaatee nekkaat ci. Waaye lim ñu arrivé moom, wax dëgg Yàlla, chaque instant moom heure bu ñu xëyee ñu ngi xalaat ba nañu arrivé ci suur bi.
Parce que d'habitude damay gis gars yi bu ñu koy jaay duñ ko nungoo fésal, dañ koy nëb. Même cliente bi ñëw sax, yéen du ngeen ko jox ni carrément, da ngeen wut sachet boo leen ko dugal.
Waaw, loolu mënul ñàkk. C'est que maanaam ñu fii di doxe la tey, am na ñoo xam ne bu ñu doon romb sax gis nga jox client dara, ñoom ñu ngi image ba xam lan nga ko jox ak li nga jox lu mu doon. Mais toujours moo tax de toute façon dañuy nëbb affaire yi ba kenn du comprendre. Waaw, dana la mën a jox sa produit, sa médicament, yow xam nga li nga jënd, waxat na avant ngay ñëw. Li waaw, li nga bëgg man dinaa la jox, nga dem sa yoon te coow di jib. Waaw, li sa
Jaay live bi nii mi ngi dox quoi.
Waaw.
Bi et tout.
Waaw, mi ngi dox nice, wax dëgg Yàlla, client yi moom macha Allah. Te et puis tamit ñi ngi koy jox ñëpp, ñu ngi si gis seen bopp bu baax a baax a baax. Waaw, tout le moom ñi nga xam ne ñoom lañu jëfanteel, ñoom ñëpp ñu ngi gis seen bopp, ñu ngi si gis seen bopp bu baax.
Fan lay jógee?
Waaw, yii moom wax dëgg Yàlla moom mënuma wax yëpp yëpp fi mu jógee.
Mais am na ci yoo xam ne peut-être mën nga ci préciser, parce que man damay dégg tout le temps ku nekk naan Thaïlande, Thaïlande. Même xeesal yi sax, gars yi ci bari dañ naan diw Thaïlande, mais est-ce que nekkul produit Thaïlande yi ñoo gën a dox?
Non, du Thaïlande. Xam nga fii am ay oméga yi ngay wax ak suppositoire yi ak sirop Abvita ak Dynavil, xam nga yooyu yëpp boo xoolee ay 100 % naturel la ak vitamine 100 % la. Te yoo xam ne ay Nigeria la, ay Mali, ay yoo xam ne maanaam yeneen dëkk yi daal. Mais de toute façon daal nekkul loo xam ne maanaam am na ci yoo xam ne nag yoo am effet secondaire, mais am na ci yoo xam ne amul effet secondaire.
Yéen noonu leen koy xamee, bi am effet secondaire ak bi amul effet secondaire?
Non, tu sais que maanaam nit dana ko jël wax li nga xam ne moom la yëg si boppam. Kooku bu ñu leerlee loolu, ma dinaa xam ne lii lu am effet secondaire la. Avant tout dinaa jox nit la leen moom bu ko jëlee dina xam ndax lii baax na ci moom wala baaxul ci moom. Waaw, loolu la ñu koy.
Daa dugg ci suppositoire yi nga xam ne moom ngay wax, parce que gis naa fi ay pot suppositoire, nga yëkkati ko rek wan ñu ko ni ci image bi, ñu xam suppositoire boobu naka lay def ci yaramu jigéen ak naka la ko jigéen ki di utiliser.
Waaw.
Bu jaune bi.
Waaw, suppositoire yi moo nekk nii. Waaw, mooy oméga bi. Waaw, côté fi 100 % naturel la. Moom fi tool yi li ñuy wax wàllum forme ci wàllum fesse wala hanche, à chaque fois boo ko utiliser, même pas 7 jours, da ngay gis sa bopp bu baax a baax a baax, te doo am benn effet secondaire boo xam ne ko ci sa yaram, amul benn jàngoro mu lay jural. Kon loolu ça veut dire que loolu baax na ci jigéen ñi ñu ko aajowoo. Waaw, loolu lañ ci xam, waaw.
Bii noo koy utiliser? Da ngay dugal sa kanam ñaar wala benn?
Non, par deux.
Doomu ni mu dijjee nii xaj na ci ginnaaw.
Waaw, lii par deux rek ngay dugal, te sa guddi ba guddi nga koy utiliser. Guddi ba guddi booy tëdd nga jël deux dugal, mais même pas 7 jours da ngay gis ni mu volume sa forme. Waaw, say hanche day génn, say loolu day génn. Te kon loolu support rek moo ko mën a def si doomu aadama. Ça veut dire que loolu moom 100 % naturel la.
Léegi bu marron bi?
Waaw, bi moom mooy maca bi. Maca. Waaw, ma Maca comme d'habitude wàllum forme la.
Maca lu muy def?
Et puis ñi nga xam ne dañoo am biir te seen biir bëgg a wàññeeku, nga xam ne sa biir dafa rëy et puis bëggoo am benn biir yi, bii da nga koy utiliser muy wàññi sa biir, di dégraisser sa biir et puis di yokk sa fesse, di yokk say hanche. Waaw, même sein da koy génne waale. Maanaam différence bi lii la moog bii fesse ak hanche la, et puis mais bii moom day génne fesse ak hanche, day génne sein.
Nëbb say biir.
Nëbb sa biir.
Problème mu biir moo sonal xale jigéen ñi.
Xale yi te affaire lii da nga koy utiliser, doo gis benn doo sa biir day wàññeeku maa ngay gis. Waaw, et puis verte bi, waaw, c'est la même chose comme bii la. Ah, ñi nga xam ne amuñu sein wala ñi nga xam ne dañoo sëy ba nàmpal ba pare, seen wenn wàcc, ñu bëgg a amaat beaucoup de forme, ça veut dire que li ngay utiliser oméga la, moom tamit suppositoire la.
Ñaata suppo ñoo ci nekk nii? Ñaata suppo?
Lii presque ay 60 de.
60 yi ñaata mois lay doon?
Ça veut dire que ça dépend ci yow rek. Boo utiliser même pas 7 jours da nga gis effet. Soo amee lu la kii, mën nga ko arrêté. Toog ay, ça veut dire que ay un mois, 2 mois doo ko utiliser. Boo demee ba gis ne war nga ko mën a utiliser waat, gis nga yaa ngi perte poids, mën ngaa utiliser waat. Mais du yaaxu def dara moom, ndax dafa ànd ak
Benn problème ci sa wàllum col?
Non, amul benn effet secondaire bu ne la ko indil. Ndax
Di nga mën a am doom, di nga mën a def lépp.
Di nga mën a def lépp, amul leen loo xam ne.
Mais li bu jeexee sa yaram bi, est-ce que du delluwaat mel ni melatoon boo tàmmee di utiliser yenn produit yi?
Waaw, non, en fait xam nga loolu moom bëri na si produit yi, ndax même lekk sax, boo xëyee boo gëjee lekk sax, da ngay waaj, da ngay gis yaa ngi perte poids. Kon ça veut dire que bu fekkee nag yii moom lu lay may appétit la, di yokk sa forme, ça veut dire que boo ko utilisé même ba 7 jours gis si effet, da ngay arrêté toog ba saa bu la choisir yaa ngi perte poids, mën ngaa utiliser waat te dem ci yow benn effet secondaire. Ça veut dire que ak bàyyi daaro.
Temps yi gars yi jël nañ li nga xam ne moom moo di Iptolif, jël nañ beneen comprimé bi nga xam ne moom mooy Bobaroba, ah, ay Zaydi, xam nga, ay Gana, yooyu noonu yëpp gars yi damay dégg ñu koy utiliser. Ah, mu mel ni que boobu moo ci ban Iptolif.
Waaw, sirop Optilif moo nekk nii. Waaw, lii moom yaakaar naa ne Sénégal moom duñ ko lam-laamee, ñëpp xam nañ ko. Waaw, ndax nekk na waaw produit bi gën a meilleur si produit Optilif bii pharmacie.
Li meilleur ak li meilleurul, yéen nu ngeen koy xamee te utiliser woo leen ko nag, sama xarit bi?
Yoo xamee mooy say client, ku nekk li nga koy jaay, mais ñi ngay gis ñi ngay jaay benn produit boobu, ñooñu à chaque fois ñoom ñoo lay gën a maanaam jox confiance ci li leen a jaay. Moo tax ça veut dire kon lii mooy produit nga xam ne mooy gën a meilleur, Optilif.
Bii da lay lekk loo en même temps, lan ak lan lay def ci?
Da ngay récupérer et puis bu fekkee da ngay nàmpal sax, man koo naan te am benn effet secondaire ci yow.
Sa doom bu ko nàmpee du ko def dara.
Benn effet secondaire ci moom mooy Optilif. Non, right.
Mooy Iptolif.
Optilif moo nekk noonu.
Zeydi lan la? Lan mooy Zeydi? Ah, bu boîte bu mauve bii nii moom tamit gisaguma lan la kii produit. Waa loolu noonu, loolu lan la? Huile de lan la?
Li huile de fesse la ak ange ak ange.
Ko ci maase.
Waaw, da nga ko si maase, mais huile bi li huile la, mais am na crème. Comme ñi nga xam ne maanaam crème ensemble la. Mais ku nekk li la choisir. Ñi nga xam ne maanaam huile lañ bëgg, mën nga jël huile nga di ko diw, te c'est la même chose, day def effet. Crème bi, ñi nga xam ne crème leen gën a arrangé tamit, dañ jël crème di ko utiliser, te def effet bu baax a baax.
Maale ci ween yeeg yëpp.
Day dem ci, non, pas am na boo xam ne pour Ange la.
ak anse la.
Boo xoolee crème bi nga xam ne maanaam pour chien, en fait crème pour chien bi maanaam moo nekk nii. Affaire dafa bëri ay façon te bokkuñu. Te kone waaw, boo gisee pour chien bi maanaam moo nekk nii, huile de papaye la, mais ça veut dire que amuñu différence nag ñoom ñaar daanaka. Mais bu dee pour chien bi, bii mooy pour chien nii, am na huile am tamit, c'est la même chose.
Te day am effet.
Waaw, bu baax a baax.
Mais préantime moom ak gana moom damaa yaakaar ne dañ koo interdit, parce que gana mi ngi yàq biiru xale jigéen. Xale bu jigéen bi fi ñàkk forme, gana moo la ko teg.
Waaw, non, right, xam naa ne maanaam gana man boo gisee man am na yu am effet secondaire, foofu laay wax ak yow.
Gana dafa am effet secondaire.
Gana dafa doy waar, wax dëgg yàlla. Baax na, gaaw na trop, mais risque la naan ko. Waaw, périantine moom baax na, wax dëgg yàlla, meilleur na, baax na, mais gana dafa am effet secondaire moom daf si nekk. Ça veut dire que koy utiliser rek maanaam dina la sonal genn sonal goo xamante si nii après moom doo xoolee du ko jar daal.
Sa santé la lay sonal.
Santé la lay sonal.
Comme lan ak lan?
Gana en fait maanaam ñi
Am na ñoo xam ne tamit nee nañ day faj sëqët, day faj asthme.
Waaw, dëgg la, maanaam xaaral ma génn gana bi, comme ñi nga xam ne dañoo amee asthmatique ak diabétique, maanaam am na yoo xam ne dañ leen ko interdit ci wàllum kii.
Asthme ak diabétique.
Diabétique yi, waaw, ndax waaw, ak suukar bi, ndax dañ leen interdit yenn produits yi. Mais avec tout le temps maam ñi nga xam ne maam dañoo am asthme, dañoo asthmatique, wala ñoo xam ne dañoo am suukar wala diabétique bi wala yooyu noonu, maam à chaque fois ñu mën ñoo utiliser oméga yi te du am ci ñoom benn effet secondaire. Gana bi gisoo moo nekk nii, waaw, comme lii nii.
Ay comprimé yu sew ñoo nekk ci biir.
Comprimé yu sew la, mais affaire da nga ko mën a utiliser, mais nag ñi nga xam ne dañoo am asthmatique da leen di jàppale nag. Waaye nag day faj seen Waaw, ñi nga xam ne dañoo diabétique, maam jël ko tamit risque la si ñoom.
Mais ñi nga xam ne dañoo diabétique?
Waaw, risque la. Ça veut dire moom gaaw na pour may la forme, mais tamit risque la daal. Nga am na yoo xam daal ñoo gën a agir, ñoo gën a gaaw, lu mel ne périantine ak sëyli bi nga doon wax ne yooyu moom laa gën a, ñoom laa gën a wóolu daal. Waaw, yooyu daal.
Dynamosène tamit da nga koy jaay wala yooyu ci pharmacie yi lay am?
Yooyu moom pharmacie.
Mooy anti-ndoroxy ak genre yooyu noonu, pharmacie ñoo koy jaay.
Mais yéen da ngeen di mixer gars yi, da ngeen di ñëw jaay leen fi ba pare ne leen bu ngeen demee pharmacie ngeen jëndaat lii di ko boole. Est-ce que ñaari dosage yooyu tamit du sonal nit ki?
Ah non, ñun moom boo gisee ñun dañoo wóolu suñuy garab nag. Suñu garab dañu ko wóolu, ndax maa fee wóolu woo ko, doo jël nit 100% di ko jaay muy gis effet te du yëg benn loo xam ne lu koy métti ci yaramam la. Kon loolu mooy maam mooy wóolu. Teg fekkoon nag da ngay jaay nit mu ne la lii la ma lii moo ma dal wala lii moo ma dal, da nga xam da ngay mujj découragé wu sax. Mais boo gisee ñu ci gën a am courage, maanaam ñi ngi koy jaay, ñi ci gis seen bopp ak seen i borom kër yéen ko jëndal. Waaw, wante Yàlla ku sañoon boo amee sab jeeg nag, maanaam mu mel ne war a mel ne faaj, wax dëgg Yàlla wala déet, faaj moo ñu ci dugal defar xale yëpp.
Ay ci mi ngi noonu, Mbaye Baye Daaru la ñu dalaloon fii nag. Dañ lay daal dernière question bi mooy ndax mos nga ci dund maanaam lu la lu metti ci jaay bi, genre ñu arrêté la ci wala affaire yooyu noonu?
Waaw, tout ça loolu moom dal na ma presque deux fois, deux fois, ndax nit ñëw na maam jox ma maanaam benn saaru gendarme wala dara, ñëw fexe génn ay monotam, def ay bagage am, ne ma man wàllum kii laay kii nangam nangam, teg ma pression yoo xam ne wax dëgg Yàlla xaw na ma sonal ba dugal ma si otom sax. Mujj maam alamaan ci ma fay ci presque ay 100 000, waaw, mu soog ma libéré. Mais bi ma ñëwaatee bari la ma sama gars yi nii ñu bëri leeral ma ne ma kooku maanaam dealer la quoi.
Ko du policier dafa ñëw dile la ko nga fay ko ci.
Fay naa ko ci 100 000, waaw.
Mais jàppoo numéro oto bi, jàppoo dara?
Non, jàpp ma ne jàpp ma dara, mais ni ma waxee ak man damay jàpp ne kii gendarme la, te lii risque la boo xam ne tey boo ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, dañuy xool nu ñu négocier ak yow rek. Waaw, boo ñëwee dañuy xool nu ñu négocier yow ba doo ñu sonal yenn sonal yi. Waaw, ça veut dire à chaque fois gars yi ñu ngi ñëw ci marché, mais tamit.
Mais nag sakkat ngeen fi de.
Waaw, nice, sakkan nañ fi trop wax dëgg Yàlla, mais toujours que ñi fi nekk ñëpp liggéey leen si bàyyi rek, te bu ñu amoon lu gën lii tamit dañuy dem xooli leen loo xam tamit duñ ci am benn problème, ñu nekk si loolu noonu job si te duñu am problème. Mais ça veut dire leen mën a jàppandeegun ba gis leneen lu ko tane rek, incha Allah rabbi ñu dem nekk si loolu noonu.
Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi remercier di kontaan bu baax a baax ci Info Rewmi. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ak teewaay bi ngeen teew nii ci marché bi. Ça veut dire que kontaan naa daal, wax dëgg Yàlla kontaan.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ayca, jaajëfal naa leen kullukum ak képp koo xamante ni rek dañu doon teelu ci Infos Rewmi. Jàpp leen ne li ci marché bi la, te li ci marché bi nag daal nay tàmbali lépp lépp loo xamante ni rek day xew ci biir marché bi, dañuy daal di jug ñu waa Infos Rewmi dem gëstu ji ko, laajte ko. Tey mooy suñu premier numéro. Merci beaucoup ak keneen ki ñuy seetiwaat. Jaajëf.